Jërë ngeen jëf, mbokku internetu Sénégal 7, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal saa su ne ci ànd gi nga xamante ni yéen a ngi ko baaxoo di ànd ak Sénégal 7 ci ay actualité, waaye ci lépp loo xamante ni lu jariñ réew mi la, Sénégal 7 di ci ànd ak yéen ci ni ngeen ko bëggee. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey nag ñi ngi fii ci HLM 5, ñëw seet si benn ndaanaan boo xamante ni Sénégal xam nañ ko, dootuñu ko présenté. Mi ngi ngeen jàkkaar lool, muy Père Doudou Ndiaye Mbengue. Fas yéene ànd ak moom, waxtaan ak moom nag. Gëj nañ ko gis, waaye waxtaan ak moom fu mu nekk, lan mooy projet am ak actualité ci réew mi, doxalin beeg ku ne xam na ni dafa fare ci xaritam muy Macky Sall. Yooyu yëpp dañ ci waxtaan ak moom. Père, ñu ngi lay.
Waaw, président Macky Sall, bu nu Yàlla mayee fekk ak tël ak man, mais dafa war a toogaat ci réew mi, dafa war a toogaat. Xam nga, nit du question que li ngay ànd ak nit, mais defe naa ni ñu àdduna bi yëpp gis nañu ni wax dëgg Yàlla nag, président Macky Sall nag, weddi bokku, weddi gis bokku ci, am na lu mu fi def nag, franchement parler. Ah, man de, man Doudou Ndiaye Mbengue, man waxuma la troisième, waxuma la deuxième, waxuma la quatrième. Bu ma sañoon mu toog at fii ba ci kanam sept mandat. Billaahi wallaahi. Xam nga lu tax? Day amal njëriñ lool Sénégal. Man la may wax rek, président Macky Sall, kan moo ko gën? Kan la, kan ngeen yaakaar ni actuellement ni am na ku ko gën ci Sénégal?
Waaye tamit bu gars yi ne ñaari mandat la mu wax.
Ban ñaari mandat? Gars yi, xam nga.
Faire plus de deux mandats.
Non, gars yi dañuy wax, gars yi dañuy wax rek, mais barke Alxuraanul Karim, président Macky Sall, ah, man de, man Doudou Ndiaye Mbengue, man fas yéene naa gunge ko waat 2024, fas yéene naa wayaat ko 2024, te incha Allah bu ma ko Yàlla mayee nu fekkee ànd ak tal ak man, bu ma ko wayaatee dina falu de ci kàttanu Yàlla, barke Seexul Xaddim. Mësunu réeroo, billaay, dañuy wax rek. Man mësuma xulloog président Macky Sall. Nit ñay wax rek, xam nga nit ñi ñoom noonu nekk seen téléphone, loolu bu amee keñ nañ ko def vaar. Man mësuma xulloog Macky Sall, mësuma xulloog jabaram. Waa, mais président bu nekkagul président, jot bi muy am ak bu nekkee président, est-ce que bokk na? Léegi exemple, célibataire bu amagul jabar, léegi bu célibataire amee jabar, est-ce que nooy bokk jot?
Célibataire bu amagul jabar, xar bu amul buum lay doon.
Jërëjëf. Xam nga fu ko neex lay tong, mais nag xam nga boo xasee ba am nag jabar, Yaag sa xarit yi nga doon àndal, heure yi ngeen doon gisante dootoo ko mën.
Ah, bien sûr.
Il faut que nag nga dem ci sa soxna. Waaye léegi boo leen demee ci sa soxna ba Yàlla.
Mag booy bi dañuy gëj gisee yenn saa yi.
Jërëjëf.
Caméraman.
Parce que lan amatul ah.
Waaw, amul jabar, célibataire.
Te am nga jabar. Léegi xam nga kañ nga lay liggéey gëj a gisaat léegi dëgg sax, boo demee ba sa soxna am doom.
Bien sûr.
Wala sa soxna toll ci diggante. Boobu baa dootoo amati jotam, dootu la teg bët. Xanaa liggéey ba liggéey te nga boo wàccee temps ba nga doon am une minute pour toog ko moom, dootoo ko mën a may, parce que yaa ngi xalaat soxna sax, yaa ngi xalaat njaboot ga. Président Macky Sall, li ko Yàlla sas dafa rëy, dafa bari. Ba pare muy nit koo xamee ni dafa am yërmande. Barke Alxuraan, am na yërmande, bëgg na Sénégal. Àdduna nag dafa tëradi. Ah, gis nga ko.
Est-ce que jàppoo ni lu mu waroon njëkkee la laata mu koy Troisième mandat?
Déedéet. Xam nga xeexu Ukraine bi dafa ak feebar bu metti bii nu jógee, coronavirus bi, c'est partout. Man dem naa fan yee passé France, seeti sama doom Ousmane. Avant boobu maa ngi njëkkee woon Italie, sama benn doom, samay doom yu fa nekk, As Baba ak Xaadim ak Bébé Fa, ñoom laa seeti woon temps yële. Ba ma fa jógee nag, ma dem seeti Ousmane ak ñoom Bey Diak, ñoom Omar Malé. Mais da ngay xool xam ni gis nga ñun war nañu sant Yàlla, barke Alxuraan, war nañu sant Yàlla bu baax, war nañu gërëm Yàlla bu baax a baax a baax. Gis nga président Macky Sall, imagine toi bi mu fi toogee ba tey dara musul yokku. Ukraine bi, xeex bi ak coronavirus bi ñu jógee, mais àdduna bi yëpp la laal.
Fépp fépp. Mais am na dëkku Afrique yoo xam ne nii fu mu ne boo fa demee nii si ñu nu jege nii, billaahi, bu nu añee doon reer, barke alxuraan. Amul sax xëy togg añ, dañuy xëy rek ku ne dem nga am loo jox sa njaboot nu dem. Yow bu ma ñëwee sa kër añ, boo toogee fii léegi palaatu domodaa bi fekk la fi léegi bu la neexee balaa muy jeex, barke alxuraan mi ngi fi tege. Yooyu sant Yàlla la. Président Macky Sall bu sañoon kenn du sonn. Moom xam na lan mooy social, xam na lan mooy parent yi nga xam ni ñu ngi góorgóorlu. C'est que na gën a góorgóorlu rek, na gën a góorgóorlu tuuti rek, parce que xam naa ni jàmbaar la, mais nit la koo xamee ni tubar fakàlla macha Allah, dara intéressé wu ko lu dul Sénégal nekk ci jàmm. Moom pays yi ni wër sax sous raison bi sax bëggul nu am problème. Ma tuma ak Sénégal. C'est que yokk bi du ci moom, mi ngi def tout pour wàññi, mais borom bitik yi tamit ak commerçant yi nan ko jàppale, nan ko jàppale te xam ni aussi moom subventionné na ay milliards yu baree bari pour mbir yi wàññeeku. Mais am na ñoo xam ne ni tey bu fekkee président dafa ni nanu wàññi, ñoom it ni duñu wàññi, dafay metti muy commerçant yi. Ah waaw, d'accord. Man kay léegi gis naa sax tëral lañ ci ay sart yoo xam ne ni kuñ ci jàpp dinañ la tëj 6 mois. Yooyu xam nga aussi commerçant bi nga xamee ni aussi moom it heure bu nu yokkee la mu jëndee woon, xam nga jënd, xam nga day yokk moom, mais kan bu nu wàññee la nu jëndee woon na ko wàññi rek te xam ni loolu moo logique. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañu, dëgg la, ay borom kër lañu, dañuy góorgóorlu kenn ku ci nekk. Saa yoo xëyee yaa ngi ñaan Yàlla loo dundalee sa njaboot. Ay jàmbaar lañu, mais nanu wàcce tuuti yërmande rek ci population bi, xam ni ñun ñëpp ay doomu aadama lañu, ay jullit ñoo fi ne ak ay chrétien. Sénégal bari wunu, nanu yéenente jàmm te xam ni kenn ku ci nekk li Yàlla bind sa jëb yi ala kulli xal incha Allah di nga ko am. Président dafa doxul ci dara luy toroxal doomu aadama, doxul ci dara luy sonal doomu aadama. Ad léppam logiquement, barke alxuraan, mooy Sénégal nekk ci jàmm ak sonal.